Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.
Bu ko def moo di Alquran, téere yi Yàlla wàcc yëpp, wàcce ko ci ay yonent, Alquran dafa wute ñoom, ndax différence dafa am diggante ñuy wax texte révélé ak texte inspiré. Moo di téere yi, maanaam ci boppam, maanaam message bi moom la suñu Borom communiqué yonent bi bu ñu ko yónni, mu wax ko ci lamiñ mu nàmp moom, nga xam ne ay wax waxinam la. Alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad, yokku ci benn xaraf, wàññi ci benn xaraf, noonu la ko dikkee. Loolu moo tax Alquran wuute ak yeneen téere yi. Alquran ñu ne la géej la boo xam ne amul tàkk, maanaam yemuwul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min xarfin min xurufi alqurani illa wa laha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Xaraf boo gis ci arafi Alquran yi am na biir, am bitti, biir ba amati beneen biir, biir booba amati beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek, waaye mu ngi ci diine, amul fu mu yemee. Ay Alquran maanaa yi ci mën a génne kenn xamul nu mu toll. Li lay doy ci loolu moo di bi nga xamee ne Alquran, yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax, waaye jógewul ci Yàlla. Alquran daf leen a ndëkk ne leen: arab ngeen ne Muhammad demul fenn fu ngeen demul, xamul leen lu ngeen xamul, jàngul dara, yéen itam jàngu leen. Na ngeen fexe ba indi 10 saar yi niroog Alquran, nun na nga ne Muhammad a ko wax. Kenn mënu ko. Mu ne leen indi leen wenn saar rek, kenn mënu ko. Mu ne leen nit ak jinne yépp suñu daje woon it duñ mën a fexe ba indi mukk téere bu niroog Alquran. Léegi kon ñu di défi boo xam ne Alquran daf ko sànni adduna bépp. Ñi nga xam ne bëgg nañu l'islam fay, mu ngi toll ne suuf, te li ñu amee ci ay alal du jeex, te namuñu ci lu dul arrêté propagation l'islam. Pexe mu gën a gaaw ci yàq l'islam wala yàq xolu nit ñi ci ngëmu l'islam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a niroog Alquran, ba nga xam ne buñ ko indi woon, ñii daañu ne mel na ni, ñii ne meluñu sax, dana dugal sikk. Ndax Yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp buñ daje woon itam, buñ indi téere bu mel ne Alquran, te bu ngeen indi woon 10 saar wala wenn saar rek bu mel ne moom, daanu nangu ni Muhammad a ko def. Kon bu ñu fexe woon ba ñi nga xam ne noonu l'islam lañu, bu ñu fexe woon ba confectionné ci arab lu niroog wenn saar rek ci rafetaayam, daañu yàq, daañu dugal sikk ci xol yi nit ñi nga xam ne dañoo gëm ne Alquran ci Yàlla la jóge. Saaba yi nag, li tax ñoom ñu xam ci Alquran loo xam ne kenn xamu ko, am ci position bu ci keneen amul woon, ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi, maanaam circonstance de révélation yi. Xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc, ñu xam ne lee ko tax a jóg. Benn, ñoom seen bopp daf cee am ci ñoom ñu tukki, ab xew-xew am, ñu ne nii la, ñii ne nii la, ñu werante ci. Bu ñu ci werante, fekk aaya wàcc na ci Muhammad, xamal ko ne ko nangam kat bu xewee nangamay àtte bi, bu ñooñu agsee fekk aaya ji wàcc, mu wan leen ko. Ñooñu daañu xam laaya ji di ko tax a jóg ak mu doxee yëpp. Wala juif yi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole, di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam, Alxuraan ñëw ne ko tontu lii. Wala ndigal loo xam ne dañoo dem, yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle, xamuñu nan la ñuy jëfee, ñu werante, ku ci nekk indi sa xalaat. Yonent bi diisoon ñoom, ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ci jàpp. Aaya ji ñëw wane ne nii ngeen war a def, bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigalal Yàlla, buñ ca doxee daañu xam ne moo gën a jub leneen lépp lu dul woon moom. Ma ne woon nag, ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkiwul jamono yooyu, waxoon naa ne bokk na ci xalaat. Tafakkur mooy méditation, di xalam say mbir, mbiri àllaaxira, ci su bàmmeel, maanaam sukuraat, jéggi siraat, bisu pang ba fa jaam ñi daje, balaa si ñuy peese gisi jaam ñi, gannaaw buñ ci jógee kenn ku nekk ak sa kër, nan la sa kër di demee. Te doomu aadama bi ci lëndëm googu lu dul leeru ngëmam di ko gindi, seen leer yi ëppante, ñii seen leer daj dëkk bi, leer naññ di dox mel ne kuy dox ci bëccëg, ñooñu mooy yonent yi. Ñii seen leer toj tol ne montagne, ñii seen leer mel ne lampe, ñii seen leer du wees seen baaraami ba tànk. Nga xam ne loolu rek moo leen di dimbali. Ma ne yonente yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu, ñi nga xam ne àndoon na ñoom Te roy leen ci seen jëf te topp leen itam, dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonent yi, waaye leer yu màgg lay doon. Leer yooyu daf leen di guddee ci àdduna ak ci alaxira, du nekk ba ñu dem alaxira, waaye fii ci àdduna dana leen waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo takkoo woon ak yonent bi dem nañu ba fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi janloog aras ak kursi yi, janloog lawhul mahfuz, janloog àjjana ak safara. Ñooñu ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin, moo di wóolu, mooy ngëm goo xam ne dara mënatu koo féete kaw. Ni boroom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw, du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew, du taxit lam daan jëfe mu yokk ko lu néew néew, du taxit lam daan wattandiku mu gën koo wattandiku mukk. Xam ne mooy dayob wóolute, moom la ñu tuddee al yaqin. Xam ne yaqin googu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi, waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon yu rawante. Daraja yooyu yu rawante feeñoon na ci seeni jëf ñoom ci seen bopp. Am na xare bu ñu doon dem muy xare Tabuk, xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk, jamonoy xiif, jamonoy mar, bërëb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari, ba am ñoo xam ne ñi rocc ko nañu bañ a dem te seenu ngëm kat dara sikk sàkk amu ci. Bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi, Sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee li mu am teg ko ci kanam yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari, mu ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi. Xam ne kon bàyyi fa dara, li ma amoon lépp la fab def ko ci yoonu Yàlla, ngir wóolu gi mu wóolu ne Yàlla mooy dundal, mooy rey te mooy wërsëgal, te lépp lu mu def daañu ko ko fay ëllëg. Te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu, ci lañ gën a soxlaa ndimbal, ci lañ gën a aajowoo ndimbal. Abubakar Siddiq bu mu duggee këram, lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne lii bu ko jëriñoo tey ci adduna yi, bu ko dawaloon ci yoonu Yàlla ci bis bii tey, bu ëllëgee dana ko jëriñ lu ëpp loola le, mu fab loola du ko fa néeg a bàyyi, ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu Yàlla. Sidna Umar radiyallahu anhu nit ku yew woon la, ku Yàlla soppaloo woon dëgg la, te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine, nit ku àggoon ci yàqin la, ci yóolute. Mu def ci ijtihaadam ne alalam ji ko Yàlla jox daf ko war a xaaj ci digg ba, ndax Yàlla soxla na tey, yonent bi soxla na, te dañoo war a waajal lënd bi. Mu xaaj ko ci digg ba, bu mu indee alalam lu muy def ci ñuy waajal xare bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne lu mel nii, lu toll nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen daraja ci Yàlla mu ngi demee ni seen jëf ñu demee. Moom Abubakar ak Umar ñooñu yëgatuñu woon xiif, yëgatuñu mar, seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc ngir bu ëllëgee bu ñu soxlaa nangam mën koo jëriñoo. Ndax iman, maanaam ngëm Yàlla, dafa lekk seen xol ba mu jeex tàkk, ba seen bàyyeetu leen, bàyyeelatu leen xalaat boo xam ne daañu ko xalaat pour ëllëg. Naka noonu ñu bari ci saxaaba yi meloon nañu noonu. Bu ñu seetee jaar-jaar yi ñu jaar ak tolluwaay yi ñu toll, nga xam ne képp ku àggul ci yàqin boo fa tolloo dara mën naa xew ci yow loo xam ne lii daañu mën a seet ëllëg ne ci kat jamono yi ñuy xare ji Badar, 300 nit rek dem di daje ji 1000 nit ñoo xam ne waajal nañu xare ba nañ ko war a waajale, te li leen yëkkati du dara lu dul raafal leen ñoom ñooñu ba kenn bañ a des ci ñoom. Ñoom ñu 300 nga xam ne kon kenn ku ci nekk ñett nit nga war a xeexal. Wóolu Yàlla ak jaay seen bopp, jaay seen adduna jëndee ko alaxira, tax leen ñu soobu ci loolu le. Nga xam ne kenn ku ci dee shahid nga. Nga xam ne darajey shahid ñoom ñëpp dañ koy xemmem, kenn ku ci nekk moom nga wut. Shahid mooy lan? Shahid mooy nit koo xam ne dafa dem topp ci yonent bi di xare ngir yëkkati baatu Yàlla ba ñu rey ko. Kooku dañ ne amul laaj ko bàmmeel, te darajam yomal xiyaam fa kanam Yàlla dara réy réy la, amul lu ñuy seetati ci lu bon. Ndax nit ki ba nga xamee ne génn na këram te fas yéenee dee ngir Yàlla, Jaay na léppam, fasatul yéene dellu si. Ñàkk a dellu si googu mu fas yéene, nga xam ne dara ci àdduna lu nit di bëgg desatul ci seen xol, amatul dara lu ñuy fàttaliku di ko bëgg, wala mu di leen tax a dellu, wala ñu di ko xalaat. Noonu seen xol sete ci léppi àdduna, noonu lañ sete ci léppi bàkkaar, ba nga xam ne daanaka aajowoowuñu ku leen jullee wala ku leen sang wala ku leen dara. Nga xam ne daraja jooju ñu am, te xam ne shahid boobu moo leen koy jox, kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan sa borom boo demee am ko. Nga xam ne ñu gën a bari ci ñoom dañoo fasante Yàlla seen borom ne ko jaay nañu leen seen dund ba fu ñu mën a yem, ba nga xam ne lu yàgg-yàgg dootuñu, bu ñu dellu seetee Yàllaa leen delloo si, waaye du béréb boo xam ne bii ragal nañu ne ku fa àgg da nga dee, ñu di ko teet ngir bañ a dee. Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum. Bu fekkonte ne ngëmuk Abubakar dañ ko teg ci plateau balance, teg ngëmuk waa suuf yépp ci beneen plateau, ngëmuk Abubakar dana leen ëpp doole. Ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat Yàlla, màgg gi Yàlla màgg ci xolam, ak li nekk ci kanamam, ak xàq Yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmonteeg moom na mu ware, te mu xam ne mënu ko, tegoon na ko tiis ci xolam ba resam lii ci boppam mel na dañ ko wàjj, ba nga xam ne su waxee xetuk res wu ñu wàjj mooy xeeñ. Nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu tooy, xolam dafa tooy. Dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral dara, gisatul dara lu dul àtteeb Yàlla, gisatul ne lekk dana tax a suur, gisatul ne naan dana tax a màndi, gisatul dara lu dul coobareel Yàlla rek. Kon ci moom coobareel Yàlla mooy tax nit màndi, mooy tax nit regg, mooy reyit ku dee, waaye du sabab yi nga xam ne moo nekk ci àdduna, gisatu ko woon. Ñu bari ci saxaaba yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne seen ñetti fan jenn waaye dana rot si ci yéen, waa joo xam ne ku bëgg xam, ku bëgg a gis ku bokk ci waa àjjana na ko xool. Ba ñu amee ñetti fan ñu toog ca béréb ba, waa ji ne tëll, ñépp xool ko, ñu di ko xool aw meloom di seeni melo rek, mel ni ñu mel. Am ku ñu Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci dañ ko paam ne waa ji daal danaa nemmiku ba xam lan la wuuteeg mun ak lan la mu gëne, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg tëgg yi, di wane ne it ne moom mu ngi dund ci àdduna te leer na ne waa àjjana la. Ba mu demee wan ko ne daal dafa jubóo di ko waajuram ba mënul la dellu ca kër ga. Kooka yaatal ko mu am ak moom ñetti fan, waaye du mu seetee gisul ne genn jaamu Yàlla gu muy def am na goo xam ne bi ñoom defuñu ko. Bi nga xamee ne nag ñetti fan yi mat na ba muy dellu, xamal ko ne man kat dara taxul woon ñëw lu dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci yow dara, mu bëggoon a seet nag ana lan ngay jëfee, te man gisuma lenn looy jëfee lu wuuteeg li muy jëfee. Waa ji wax ko ne ko waaw, man de li ngeen def rek laay def, waaye nag jullit bu mu yéene naa ko li ma yéene sama bopp. Ñu ne teg na ca ne ko adduna bépp buñ ma ko joxoon ñu ñëw jële ko ci sama loxo du tax mu naqari ma. Bu fekkoon ne jox nañ ma adduna bépp bàyyee ma ko it du ma tax a bëgg. Danaa fanaan ci sama kaw lal te sama xol mere benn jullit wala bañ kenn du ci nekk ba mu jeex. Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko waaw kay, loolu mooy li nga mën te ñun mënuñu ko. Man day danaa julli di naafila guddi jëpp ba mu jeex, damay fanaane naafila bëccëg yi, damay fanaan, damay yendoo woor, waaye nag buñ ma mayoon rek am xar ma bëgg te buñ ko nangoo ci man it mu naqari ma. Yow daal te Yàlla gënal na la ci sunu kaw ngëneel loo xam ne lu jure jure la. Loolu ba mu ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne li leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani, suñu borom jëf na li mu jëf ngir yéen jullit ñi, lépp lu leen dal bu leen ci amu naqar, lépp lu ngeen ñàkk bu mu leen naqari, lu ngeen am ci xéewalu adduna bi bu leen ci bëgg. Ne noonu la jullit war a mel, li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum. Jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne Yàlla moo koy fees dell ba dootu gisati leneen lu dul Yàlla. Lu mën a am ci àdduna, am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp. Bu ko defee day nekk gor soo xam ne Yàlla dong dong koy moom, leneen lu dul Yàlla dutu ko moom. Xolam dara du ci am wàll lu dul Yàlla. Jullit bi bu melee noonu ak métier mu mën a métier woo, dana ko jëfe te dana ko sellal na mu ware, te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabablu, dana ci am it yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu Yàlla te bañ a noppalu. Bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na, bari tuub, fu mu toll di tuub. Bokk na ci sopp Yàlla ak sopp yonent bi, soppit képp nit ku baax, soppit jullit ñëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: almaru ma man ahabba, jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg. Sopp Yàlla nag ci xol, waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca, suñu boroom day muri xol bi kiiraay yi dox diggante ak moom, digganteem ak moom. Bu kiiraay yooyu dañee, Yàlla rek mooy fees xol bi. Suñu boroom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolu nit kooku ba mu des moomeelu Yàlla. Bu ko defee, jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu Yàlla ak taaru piiñ ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna, ndax piiñ suñu borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafet noonu, te itam jeneer mënu la jeneer ba nit lu ko jege. Am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.